Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te wóor, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.
Bien sûr, sëñ Abdou Khoudoss Mbacké, mu mel ni ba léegi biir PDS ba léegi gis nañ dafa mel ni ci gis-gis ñenn ñi dafa am li nga xam ne moo di décentralisation, maanaam dafa divisé wu, dafa mel ni en quelque sorte PDS nañ ko waroon sentir ba léegi dafa mel ni ba léegi daal gars yi dañ ko desee gis, parce que dañuy jékki-jékki dañu xam ñii ba léegi ñoo ngi ci parti bi wala ñii itam benn moment dañu delluwaat ci beneen opposition, doo comprendre en fait. PDS bëgg nañ ko gën ñoo leeral, parce que gisante nañ parti boo xamante ni Papa Diop bokk gis-gis, moom en quelque sorte ci bokk gis-gis la nekk, taxawal na taxawaayam. Noo jàngatee li ne mel PDS, ndax fi mu nekkoon ak doole ba léegi mu ngi fi?
Waaw, xam nga PDS appareil la, appareil politique bu doy waar la, bu jafee xam. PDS dafa baaxoo. Dama bëgg nga jël li ma lay wax nii ci njëlbeen ba léegi. Kàngam yi nekkoon biir PDS am doole lool, seen base politique, la plupart bu ñu génnee, bu ñu démissionné génn PDS wala ñu dàq leen, ndax da nga leen déggati fenn?
Kon day mel ni xorom saa dem daal.
Jàngat la loolu, jàngat la mooy bàyyi ak sénégalais yi. Mboolem ñi nga wan ginnaaw Ablaye Wade, damay bañ a tudd tur ndax du ma tooñkat. Waaye tàmbali ca kaw ba ci suuf, ñi wan ginnaaw Ablaye Wade fuñ mujj?
Ne Sëñ Abdou Khadre, lan moo leen déranger ci parti bi ba tax ñuy génn?
Ah non, xam nga loolu ci seen choix la, loolu da nga leen koy laaj ñoom.
Ah bon?
Man Abdou Khoudoss Mbacké daal génnuma tey, génnuma ëllëg te du ma génn.
Est-ce que li ñu gisul numéro 2 à part président Abdoulaye Wade, est-ce que du Karim Wade moo commencé yëngal? Parce que benn moment ñu ci bëri jàpp ñu Karim Wade na mën a diriger, loolu mooy coow bi nag PDS foog ñu laal góom gi.
Waaw, xëy na xam nga man dëggaluma weddiwuma. En tout cas ñoom daal am nañu seen ay, am nañu droit. Ci rester PDS, am nañu droit dem feneen fu ñu mën a jëm. Loolu seen liberté la, man nangul leen ko, respecté leen ko. Ñi am liberté des nag, yaakaar naa PDS mu appareil politique gu PDS. Bërki démb gis nga sunu section yi, département yi, fi ñu dem fépp ci Sénégal. Ba ci préparation bi ñu nekk nii mooy jaay sunuy carte pour nattaat doole parti bi. Gis nga fu ñu dem mbooloo ma fay génn. Xam nga réponse boobu mooy réponse bu palpable, bu teg, waaw, lu palpable quoi. Parce que man bëgguma wax ay dama ne la dans les 45 départements, fan lañ demut? Ànd ko ki ñu dénk Saliou Dieng, le secrétaire national chargé des structures. Fu ne fu ñu dem, ñaata mbooloo fay génn? Bi ñuy préparer carte yi, ban détermination la ñu doomu aadama yi wan pour ñëw jël si carte yi, pour taxaw pour jaay ko? Ah, yàggul dara kay, dara PDS kay du ay micro moo koy leeral, dinañ taxaw jaay sunuy carte. Ci lem toll.
Te yow gisoo ni jamono ji ba léegi PDS nañ ko doon sentir ba léegi dafa am xaw
Non, xam nga, non, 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 je ne pense pas. Xam nga lu tax?
Waaw.
Parti la, il faut am ñuy dem, mais parti au pouvoir am na ñu ci démissionné barki dem fekk yeneen parti.
Ah mais bien sûr.
Parti au pouvoir, ça veut dire loolu moo politique ñoo ànd. Parce que politique matalewul. Ñii dañ ciy gis seen bopp, ñii gisuñu ci seen bopp rek. Mais li ma bëgg a wax foofu mooy ku mel ne président Karim Meïssa Wade. D'ailleurs foofu il faut mu am.
Foofu laa doon jëm, foofu laa jëm moom koy foofu ma sori ci parce que dama ko denc ci biir débat.
Waaw.
Xam naa Waaw, d'accord.
Mais da nga ko tudd ci biir wax bi. Ma ko doon mujj. Waaye dama lay ñëw foofu tuuti ci di nuyu sama mbokk yi njàmbur ji. Waa Colom Gànjool. Ndax man waa Colom Gànjool la. Sama waajur wu jigéen mu ngi jóge bayti bay mu ngi jóge Bayax Gay ak bayti Magi Sala. Ku ne xam na ni mu as Ablaye Wade. Mor Tola Wade daa ko jur. Mor Tola Wade, Ousmane Wade mi ko jur ma nga ñu denc jokkul ca bayti Magi Sala, sama pencu maam. Ablaye Wade dañoo am mbokkum deret direct. Mu amut ñu bari xamuñu ko. Ousmane Wade mi jur Mor Tola Wade ma nga tëdd jokkul ca Gànjool, kër bayti Magi Sala, fa sama maam dëkk. Ñoo maag Wade ñoo bokk lépp. Du ñaari maam, du ñetti maam. Waaye dañ dul baaxoo fu ñu toll di wax ni kii lañ bokk nangam, dañoo bokk deret. Moo tax dëggu ak nekk ci mbir gëm ko ak cohérence day sunu mbir.
D'accord, j'ai compris.
Waaw.
Ok, d'accord.
Constance ak cohérence moom sunu mbir la. Léegi nag kon kay Abdou Karim Wade.
Président Abdou Karim Wade ak Sindiély Wade.
Waaw.
Samay frère lañ ci deret, doo ko wàññee ko ñu bokk bàyyi. Abdoulaye di sama baay, ni comme ni ma koy waxee, di sama taalibe.
D'accord.
Waaw, moom sama sëriñ la may woowee, sama sëriñ.
Wallaay.
Alors ñu bokk Sëriñ Touba.
D'accord.
Abdou Karim mu ngi fi mu nekk di liggéey. Addina ñaar moo fi ne: jom ak jot.
D'accord.
Nit ku am jom du am jot.
D'accord.
Waaye nit ku ñàkk jom day am jot.
Mais sëriñ bi.
Nit bu amu nit bu amu bu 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 amul bu amee jom day moytu borom ak jot.
Effectivement.
Lam ne ma nga ca, ma ngay liggéey.
Waaw.
Liggéey boo xamante ni dem nañ ci sunu waar ñun mooy téye appareil politique bi nga xamante ni moo fi ne.
Waaw.
Ñu jëm ci ay élection. Élection yooyu ñu jëm, ñun li ñuy sunu gëm-gëm. Te loolu lañ gëm mooy ñu ngi ci. Mooy lan? Mooy ak Abdou Karim Meïssa Wade.
Waaw.
Dañ koo jël tëj ko ci juridiction boo xamante ni fuñ mos a dem ci këru àddina rek yaay nañ leen. Au niveau international. IG fii ci biir réew mi, IGE.
Waaw.
Cour des comptes, inspection générale de l'État, ARMP, ñoom ñëpp ñoo ko seetal ba mu set wecc. Benn weddil wala nga dëggal wala benn Sénégalais weddi.
Dañ ko seetal.
Fii ci biir réew mi.
Mais sëriñ bi, lu ko teree dugg ci réew mi?
Baal ma yeggale.
Lu ko teree dugg ci réew mi nag?
Baal ma yeggale, pareegu ma.
Loolu moo jaaxal Sénégalais yi.
Xam nga biir réew mi laay wax, bàyyi maa bitim réew, pareegu ma.
Réew mi dañ koo xaw ma, dañ ko nam xaw ma.
May ma tuuti, may ma tuuti. Ñu dem Monaco, ñu gagné fa état wu Sénégal. Singapour ñu gagné leen fa. Banque mondiale ñu gagné fu nekk ci këru àddina bi, instance au niveau international yépp ñu gagné leen. Ba Genève, Sénégal dafa ratifié la convention de Genève. Kooku doo ko werante, waxuma ko. Réew bu ratifié convention kay, convention bi nga ratifié moo nekk ci sa kaw constitution.
Bien sûr, loolu moom lu wér la.
Je termine.
D'accord.
Nga xaw a yàkkamti nag. Biñ demee Genève, lu mu wax daf ni juridiction bi ko àtte baaxul, ndax détention bi c'est arbitraire, nañ ko tas, àttewaat ko ba noppi, nañ ko ndàmpaay ndax dañ koo tooñ.
Waaw.
Sénégal moo bind, état wu Sénégal ni ñoom nangu nañ loolu Nations Unies wax ni ñoom dañoo tooñ Karim, dañuy tas àtte bi, dañ koy àttewaat. Ñu soññi leen ci daaw, ñu dëggal ni ñoom la ñu waxoon ña nga ca, danañ ko def. Waaye sëñ bi, lan nga bëgg ñu def ko? Ñun waxuñu ay amnistie. Karim atteem bii dafa teguwul ci dëgg. Tey sénégalais yi yëpp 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 xam nañ ni li jàpp Abdou Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall teguwul ci yoon.
Tegul ci yoon.
Loolu moo révolté sénégalais yi.
Ok.
Te sénégalais yi révolté mois de mars.
Waaw.
Bu kenn nax président ba ne ko nelaw nañ wala nangam wala ay faale nañ ay sénégalais, na yeewu, na xool solution. Sénégalais yi jógoon mois de mars 10, man maa la wax lii. Lii ma leen wax nag mooy dëgg ki te moo mat a dégg. Luñ dégg leen lu lii.
D'accord, mën naa poser sama question.
Bismillah.
Sëñ Abdou Khoudoss, mu mel ni li nga wax yëpp dégg nañ ko. Abdou Karim Meïssa Wade dañ ko tooñ. Boobu ba léegi wax nañ ci côté fi nga jaar foofu yëpp au niveau international, lépp leeral nga ñu ko. Mais le problème en est que lan moo waral ba léegi Abdou Karim Wade tey mën nañ ne ci parti bi gis nañ taxawaayam, position bi nga xam ne jox nañ ko fi, mais teewaam ci Sénégal lan la en fait? Lan moo ko téye ba léegi mun dugg ci réew mi?
Waaw, xam nga danga ma laaj, ma tontu la. Dama ni la, xam nga ñun dañ nekk ci bataille politique boo xamante ne dañoo jël nit ku deful dara, tuumaal ko, tëj ko.
Waaw.
Ñu fas yéene jaar ñun ci fa ñu yoon may comme fii moom dara duxu fi, doolee fiy jaay. Président Macky Sall maay buur, maay bu ne ku wax ma duma terminé. Xupp ne day xupp nit ñëpp ba kenn du wax, loolu moo mënul nekk.
Loolu doy na waar.
Ne déedéet, Macky moom kooku moom qu'il ne se trompe pas vraiment en tant que président de la République, avec tous mes respects que je lui dois, tu vois, je n'ai rien contre lui, hein. Mais réalité bi mooy mënul nax seen terroriser Sénégalais yi par ay voies yi muy bu doon loolu dafay du fekk réew mi. Am na ñu ko njëkk a nekk ay président, am moyens yi mu am pour terroriser Sénégalais yi.
D'accord.
Bañ ko jéemee jàllut. Non, wax naa la ko.
Ok.
Dama koy faral di wax benn proverbe anglais.
Waaw.
Ils sont trop forts en matière de cacher les choses. Mais nit ñi dañu muus pour gas lu xóot. Ay Sénégalais yu gas lu xóot.
Bien sûr.
You can fool some people sometimes, but you cannot fool all the people all the time. Don't try. Du jàll. Loolu mooy dëgg.
Loolu laa bëgg moom mu xam ko ak li muy fexe gasaka suul yépp. Sénégalais yi, wax dëgg fa Yàlla, duñ population bu ñuy yokkat loo ko def yëpp moom. Pexe yii ñuy def nag, li ci gën a malheureux, ay doomi jàmbur yu deful dara nga leen di pexe, di leen ndëggal ay ndëgg sërëx ngir tëj leen ci kaso bi, tëj say adversaire politique, tuumaal leen, defal leen ay pexe. Mais dafa war a politique.
Bien sûr.
Politique a ko may fii li mu nekk, c'est un président, dafa war a politique. Man maa ko digal mu politique. Président de la République, politiqueal. Nga war a politique.
Bien sûr.
Ku lay tere politique? Mais bul def politique bu lay dugal ëllëg. Bul def politique buy tax ñi la war a bëgg bañ la. Parce que politique, ki ko man mooy ki kiy bàyyee xel ni askanam di xalaate ci injustice surtout.
Tey bu la président Macky tey soxla woon sa xalaat, boo war a soxla sa xalaat, est-ce que yow tey, en tant que tey ni nga koy conseillé, tey war nga mën a toog waxtaan ak moom?
Dama kan la dama ko sañ a bañ. Président de la République koy woon la kaay wuy ma wala kaay defal ma nangam, nga toog ne du ma dem wuy ji ko. Loolu kon bëggoo réew mi.
D'accord, waaw, loolu la ñu bëggoon xam.
Kon bëggoo réew mi. Ma demuma ko aw ma. En tout cas su ma woowoon ne ma kaay wuy si ma it, dinaa woo président Wade moom ne ko Macky woo na ma. Bu nee ma demal wuy ji ko, ma wuy ji ko. Bu nee ma bul dem, ma toog.
Nga toog.
Ma ah, bien sûr.
D'accord, élection 2024.
Ndax moo ko bu boobaa Wade dama tere te Wade dana ko wuy ji moom.
Bien sûr.
Waaw, wala dana ko téléphone peut-être.
D'accord, élection 2024 incha Allah, ñu ngi xar Karim Meïssa Wade lépp.
Waaw, bu ñu àggee rek, xam nga parti laa nekk, mënuma dévoiler vraiment ay secret yoo xamante ni sama parti daf ma cee tënk.
D'accord.
Waaw, loolu moom maa ngi koy bàyyee ñi ko xëy na bu nee ba war ko wax, parti bi moom dinañ am nañ chargé de communication. Ñoom dinañ gérer loolu.
D'accord.
En tout cas man li may wax moom mooy li nga xam ne moo concerné man Abdou Khoudoss ak Touba ak sama waaw.
Sa taxawaay.
Sama taxawaay ci dëkk bi.
D'accord, ñu ñëw ci li nga xamante mooy élection li nga xam ne locale yi ñuy jëm ni di ko waajal. Gis nañ ko coalition bi nga xam ni Yewwi Askan Wi dem nañ ba dernier moment, gaa ñi xalaatoon nii ñëpp amoon yaakaar ni xëccandoo dóorandoo pour am li ñu bëgg, mais gis nañu PDS dernier moment gisuñu ko ci coalition boobu. Ndax nag mën nga ñu ci indil dara?
Waaw, PDS bind na ko, chargé de la communication PDS. Bind nañ ne ñoom dafa am ay incohérence yuñ gis ci biir yoo xam ne waxtaane wuñ ko. Xam nga nag àddina su ma la woowee la kaa ñu waxtaan. Ñu toog maag yow waxtaan ba tënk dara. Ma xëy suba fekk lañ waxtaane woon, ma fekk ca waxtaan ma nga doole ca yéenti mbir yoo ma yëgalu, waaye waxtaanatoo, da ngay pexe. Te PDS dama lay wax parti la boo xam ne cohérence ak constance mooy seen manin. Ku mën a baj baji demit fekk leen rek, day mel ne vague ndox yi dem di dellusiwaat rek. Principe bi moom ak activité bi moom day continuer. Waaw.
Ah, mais ñu bëri dañu seetlu ni PDS ci boppam duy parti buy bootu, xanaa da ngay ñëw bootu. Est-ce que du loolu mooy problème bi?
Waaw, mais par PDS aussi, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg, ban parti la war a bootu? PDS kay bu doon bootu ci doomam ji nekk président. Ku tabax nit muy sa doom ba nga soqi ko mu judd, nga ngénte ko mu màgg nekk président, sa doom nekk président, nga waññee ko sonal ko. Ah mais sëñ bi, nga wàññee ko topp ci yu kenn xamul yooyu wóorul.
Mais day na waar.
Non.
Kon daal PDS moom élection locale yi day demal boppam comme niñ ko xalaat.
Ah yow kay xam nga ci dara, yow ko démb yaa ngi woon fee ca yëf yi. Ñun daal li politique mooy terrain.
Waaw.
Ñu ngi ci.
Yéen a ngi ci, macha Allah.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.